Barke Sëñ Amar. Màggal gi ñëw na, nan leen ko waajal.
Sëriñ Tuubaa Sëriñ Sidi Muxtaar, yàlla na fi Yàlla yàggal lool di wéral ko ba mboolem naan yi nga xam ne am na ko ci toolu lislaam mu àggale lépp lu mu ànd ko ak moom. Di nuyu bu baax ak di ziyaare mboolem bokkam yu baax yi mu seqal toolu lislaam lépp. Bu ma ci jukkee ku mel ne Sëriñ Babacar Sy Ibnu Cheikh Mouhamadoul Mansour bi nga xam ne moom la Yàlla def ginnaaw ba magam ju baax jee wàccee, liggéey liggéey bu rafet, nga xam ne turam rek daf ko présenté doy na ba no comment laay wax. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin nafaana Allahu bi barakatihi, Yàlla ko Yàlla dolli ay leer, taas ñu ci barke.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum radiyallahu taala anhu ak Serigne Massamba Mbacké, ñoom ñaar la tuddee bis bi. Gën a am solo ci li ma yaakaar ci jamono bi gën koo laaj mooy waxtaan ca jikkoom ya sallallahu alayhi wa sallam ak doxalin bu rafet ba nga xam ne moom doon doxalee ak jullit yi wala boog ak nit ñi. Bu ko defee ñu mën cee jàng, mën cee.